Doom a ngi nii di doomi Sénégal, dëkk ci biir réew mi, bàyyi ko fi dem fële ca Suisse, ca réewum tugal, ngir daan seen doole. Waaye taxut ñu fàtte benn yoon seen dëkkuwaay bii di Sénégal, muy Moussa Niang ak kii di Assi Mbodj. Mu doon benn couple boo xam ni ñu ngi sëy, doon ay sénégalais, bàyyi ko fi dem ci bitim réew, ca réewum Suisse, di fa daan seen doole, yàgg a jàppale lool réewum Sénégal. Moussa Niang ak Assi Mbodj, kenn dootu leen présenté ci seeni jëf yoo xam ni saa su ne ñi ngi koy jëfal Sénégal. Moussa Niang ak Assi Mbodj, seen yitte aju lool ci wàllu wérgu yaram bu sénégalais yi. Moussa Niang mooy président bi, Assi Mbodj mooy vice présidente bi. Moussa Niang mi ak Assi Mbodj doon ay nit yu taxawu lool seen réew, ba tax na wopp ji di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, ñu jóg dugal ci seen loxo. Na diirub bi njiitum réew mi, président de la république monsieur Macky Sall, wootee ak tey, ñoom duñu ci masa des ginnaaw. Tax na ñu jël benn conteneur ci seen alali bopp, def ci ay matériel yu takkoo takku yoo xam ni dina mën a xeex ak wopp ji di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, tamit tawat joo xam ni lëmbe na àdduna bi yépp. Moussa Niang mi ak Assi Mbodj doon benn couple boo xamante ne si ñaari aji dencante yi nag, fu ñu toll ñu ngi def seen kemtulaayi kattan pour sénégalais bu ne fu mu mën a nekk am wér-gi yaramam. Ginnaaw bu ñu jëlee alal ju bari ak matériel yu bari yóbbu ko ci benn village bi gën a sori, ñu koy wax village su Mbagom. Village su Mbagom nag, ba ñu fa jógee, jàll nañu Rosso bu Sénégal, jàppale leen ci ay matuwaay yoo xam ni docteur yi dinañ ci mën a taxawu seen wér-gi-yaram. Ba ñu fa jógee, jàll ci commune bu mag a mag, muy commune bu Mbour, te El Hadji Fallou Sylla nekk ci boppu commune bi. Moom tamit jébbal nañ ko ay matuwaay yu baree bari yoo xam ni day aju ci wàllum faj nit ku tawat. Moussa Niang mi ak Assi Mbodj na ginnaaw loolu lépp bu mu fi jàllee it, wopp ji di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, mu lëmbe lool àdduna bi, ñu ne ñoom nag duñ ci téye seen loxo. Tax ñu sëf conteneur bu bari lool ay matuwaay, lii di lal ak ay matlaam, lii di photo ak ay chaise, lii di ay Motorola, lii di ay pousse-pousse, lii di ay blouse, ak ba ci wot ak daamar goo xam ni gu yànji la lool, daamar gu baax lool, ñu di ko wax wotab ambulance, bokk ci ambulance yi nga xam ni yi ñu gën a yittewoo la, muy yi gën a xew ci jamono. Ginnaaw bu ñu boolee ambulance boobu ak ay matuwaay yu bari yoo xam ni ëttub këru docteur yi dañ koy soxla, moom Moussa Niang mi ànd kook soxnaam si di Assi Mbodj wax ni nag dañ koy indi ci biir réew mi. Ginnaaw buñ ko indee ci biir réew mi ba mu yegsi ci biir réew mi, ñu ne nag matériel boobu mu àndal yépp daañu ko jël jébbal ko ëttu këru docteur yi ngir ñu mën cee taxawu malaat yi nga xam ni coronavirus bi daf leen dal ak ñeneen ñu leneen dal. Moussa Niang mi ak Assi Mbodj na duñ ci yem, danañu jël tamit watagu yànji googi mu di daamar, doon ab ambulance bi ñu gën a yittewoo ci suñu jamono yi, bokk ci yi méngoog jamono, ñu ne daañu ko jébbal soxna njiitum réew mi muy Marième Faye Sall mi nga xam ni moom moo jiite Fondation Service du Sénégal. Comme moom président de la république mooy góor, moom muy jigéen, soxna Assi Mbodj ne moom kat dina ànd ak borom këram bi di Moussa Niang, teg ko ci loxob Marième Faye Sall, moom mooy xam kan la koy séddee, waaye Fondation Service du Sénégal moom nañuy jox ambulance bii. Moussa Niang ak Assi Mbodj na nag saa su ne ak waxtu wu ne danañu continuer dugal seen loxo ci combat bi nga xam ni moo lëmbe àdduna, mu di guerre.
Di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Ba tax ba ñu tàmbalee ak tey, ñu yëkkati ci seen jiba, ci seen wërsëgu bopp, luy toll ci 100 million de francs CFA ci suñu kopparu réew, dugal ko ci suñu biir réew mi. Tey wax ni nag xeeb nañ ko lool. Moussa Niang mi ak Asi Mbodj di wax ni ñu ngi ànd lëkkaloo, bennoo, jàppoo ngir daan wopp ji di coronavirus. Tax ñuy digal kenn ku ci nekk nga dëppoo ak digleb ëttub këru docteur yi, muy moytu loxo ci bakkan, loxo ci bët, moytu nuyoo, moytu ndaje, loxo ci gémmiñ, salaamaaleykum doy na sëkk, te génn bi sore bu mënul ñàkk, kuy génn nga takk masque. Moussa Niang ak Asi Mbodj di wax ni ñu ngi leen di digal, yéen waa Sénégal, ngeen gën a farlu, fagaru ci toog seen kër yi ngir wopp ji di Covid 19 dañ fi ba set wecc.
Comment va la santé?